Sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Seet ak saytu sa wér gi yaram dafa bokk ci dundu gi, tax Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy di faj ak a saytu seen wér gi yaram ci jàngoro yu ngeen mënti am, moo xam ku cat sonal wala làmmiñ mbaa rab jàpp la, wala nga nekk ci néegu sëy te mënoo yëg sa bopp, ak bépp jaaxle-jaaxle bu ngeen mënti am. Kenn Bëggul dana ci taxaw saytul la ko na mu waree. Consultation yi mi ngi koy amal mardi ak alxamis bu jot bu 9h jotee ba midi, dimanche bu jot mu jagleel ko ñiy faju. Adresse u Kenn Bëggul, tableau Tivaouane la. Numéro de téléphone 77 502 15 63, 76 378 17. Yéen ñi nekk bitim réew te bëgg a jokkoo ak Kenn Bëggul, bu ngeen wootee ci numéro yi daa ngeen jot. Am na WhatsApp, soo wootee te jotuloo bàyyil message, Kenn Bëggul dana ko liir taxaw ci na mu waree. Wér gi yaramu doomu aadama daal mooy mbégteem.